Asalaamaaleykum wa rahmatullah, professeur, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, sëñ Pape.
Di nuyu ñi ñuy suivre bu baax ci chaîne bi di Sama Xalaat TV. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy rubrique bien comprendre. Lan la ñuy bëgg a comprendre mooy infarctus. Infarctus lañ bëgg a comprendre, professeur, bu baax a baax, moom lan la exactement?
Infarctus, Pape, buñ koy wax, mën na ni mooy artère bu bouché.
Artère bouchée.
Waaw, artère buñ koy wax mooy exemple pour nit ñi mën a comprendre quoi, mooy fi deret, tuyau bi deret ji jaar pour def circulation bi, pour di daw. Comprendre? Léegi nag foofu bu fattee, loolu mën na indi infarctus, loolu la ñuy wax infarctus. Donc artère boo xam ni dafa bouché. Te artère bu bouché nag, loolu mën na indi feebar yu baree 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 bare, parce que deret ji, circulation bi dafa war a daw. La circulation sanguine. Mooy artère bi bokk na ci tuyau yi mu war a jaar. Parce que loolu bu ñu ko bëggee expliquer, duñ fi jógee, parce que tuyau yi bari na ay façon. Mais artère bi moo ñu ci intéressé. Artère bi war na ni benn tuyau la boo xam ne comme genre canalisation rek. Mi ngi mel ni tey ñu ne inondation am na. Canalisation bi moo fatt.
Waaw, gis nañ dégâts yi muy causé.
Gis nga dégâts yi.
Waaw, neex na comprendre. Neex na comprendre.
Waa kay. Léegi nag loolu noonu lay demee. Bu ndee wax artère, tuyau la bu nekk ci yaram bi boo xam ne deret ji moo fay jaar di daw. Léegi deret jooju nag bu fattee, moo xam lan moo ko fatt nag, li ko mën a fatt bari na. Maanaam duñ ci dugg, mais bu fattee rek, bu bouché, donc loolu la ñuy wax infarctus. Donc day indi ay jàngoro.
Ay jàngoro, effectivement.
Donc mën na indi crise cardiaque.
Tout à fait logique.
Mën na indi crise cardiaque, ñu ngi naan nit ki dafa crise. Moo tax am na feebar yoo xam ne sa dafay jàmp, Pape, feebar yoo xam ne danga naan nit ki romb naa ko démb, wala romb naa ko tey ci guddi, wala léegi ci fajar, wala mu tëdd nii nii nanga, wala ngeen di waxtaan ba ci yàgg rek, ñun la waa ji dem na, wala fii la nekkoon léegi, wala demee noonu.
Bien sûr.
Fekk yu mel nii mën na koy waral. Parce que yii day indi crise cardiaque. Donc day indi fat oxygène bi. Donc bu fattee oxygène bi tamit, nit ki dootul mën a nooy wala yu demee noonu. Le sang n'arrive plus à circuler. Te parce que nee nañ la tuyau la boo xam ne dafa la deret ji di jaar. Léegi imaginer deret ji jàll, fatt na. Te deret ji dafa war di jàll. Donc day indi problème.
Dëgg la.
Donc mën na indi AVC.
Bien sûr.
Mën na indi leneen ak leneen, comprendre?
Effectivement.
Donc parce que deret boobu du waroon a jàll, non seulement jàllatul, mais amatul oxygène.
Dëgg la.
Te fu mu waroon a jaar, dafa war a jaar, dafa war a dem. Léegi dematul, mu bloqué ko. Donc loolu mooy problème bi. Donc ay graisse mën na ko fatt, ay cholestérol ak yu demee noonu. Donc moo tax yooyu tamit baaxul. Donc mu ngi noonu.
Loolu c'est grave de.
Donc mu ngi noonu.
Loolu c'est grave de. Parce que tuyau bu war a deret jaar circuler. Te deret jooju force dafa war a circuler. Te tuyau bi bloqué na.
Te tuyau bi bloqué na.
Waaw, loolu moom.
Mais su bloqué nag, foog mu am ay conséquences.
Ah waaw, sa deret ji foog mu am fenn fu mu dem.
Fu mu dem, mi ngi mel ni ki këram, ki douche am bouché rek.
Waaw,
day il faut ndox mi génn, day refoulement. Donc noonu lay demee. Léegi nag bu fekkee nag ci yaram yi la, day indi yenn feebar yi. Yenn feebar yi mën na indi loos yu metti, wala digg ginnaaw guy metti, yaram buy metti, wala ñoo xam ne seen mbagg yi ñooy metti, fekk Deret ji moo bloqué.
Fekk deret ji moo bloqué. Yàlla musal.
Donc feebar dafa bëri yi mu mën a causé yëpp, mënuñu ko lim quoi. Donc comme comprendre, mën na indi biir bi metti, mën na indi moo xam yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen. Donc noonu lay demee.
Mais loolu nag moom, loolu moom xam naa régler ko problème lay nekk. Léegi nag loolu kon mucc ci moom mooy gën a nekk farata.
Waaw.
Léegi ku ci bëgg a mucc, koo xam ne moom bëggoo am li infarctus, bëggoo artère bu bouché. Léegi loolu nan nga war a dundee ba loolu du la dal?
Léegi loolu, bala maa ñëw ci question bi, mooy que ni bépp feebar boo xalaat, donc pour ñu bañ a lim rek. Mën na loolu, mën na ko indi.
Maanaam artère bu bouché nii.
Waaw.
Yeneen feebar yëpp la mën a jur.
Bu mën a jur, exemple rek, pour nga bañ a pour nga nopp.
Comme Constipation li ñu naan ndeyu feebar bari na.
Constipation, vomissement, nit ki mën na di vomissement, di xel mi di teey, wala muy fatigué, wala muy miir, comprendre, wala tension yëpp, wala AVC, comprendre nga. Bëri na la, bëri na fa yoo xam ni mën na ko bañ a indi. Mais li ci ëpp solo, Pape, li nga wax mooy prévention bi. Moo ci am solo. Prévention bi toujours, boo xoolee baat bi may bëgg a wax, bëri na lu ñu koy wax suñu vidéo, mooy activité physique. Muy yëngu.
Def sport.
Sport. Sport nag, bu ñu ko waxee, waxuñu rek sol sa équipement daw, blouson daw. Non, non, non. Bu nga wax mooy yëngutu rek.
Waaw, di ñaq.
Di ñaq, di waaxu, di dox, di dem. C'est-à-dire man dama gis ni parfois dama ci Am na benn jour maa ngi ci benn femme, ndeysaan, maa ngi ko doon tooñ. Waaye faalewu ma sax, mais xam naa ni sama rôle la aussi. Parce que boobu dañoo duggoon ci tata bi. Mu dugg ci arrêt bi, wàcc arrêt bi, loo xam ne même pas, même eggul sax ci arrêt ba, moom ci diggante bi la wàcc. Man loo xam ne est-ce que mën na 50 mètres.
La ko bañ a dox.
Waaw, ma ne ko non, da ngay wàccee, faale ko sax, ma ne ko diggante bi da nga koy dox. Mais boobu man maa ngi wax ak moom ci affaire santé. Mais moom jëfee Yaakaar na koy tooñ wala demee noonu.
Te yaakaar da nga koy cokkaas.
C'est-à-dire que loolu moo nañu indil nag ñun yenn feebar yi.
Nanguñ dox dara.
Nanguwuñ dox dara dara, te dox boobu dafa baax.
Si la bokk.
Dafa baax, ci la bokk. Tey boo toogee doxoo rek, da ngay am benn problème.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay am benn problème.
Dëgg la.
Donc loolu moo ñuy indil problème. Donc bu ko defee marche, di dox wala ngay daw, boo amee, boo ko mënee baax na. Bu fekkee am nga jot di def sol sa blouson di daw, boobu moom moo gën.
Waaw, moo gën.
Soo ko mënul ngay marché. Soo ko mënul waaw, soo ko mënul nga nekk ci kër gi activité Waaw kay, soo ko mënul nga nekk ci kër gi di liggéey, di yëngu.
Nekk ci activité di jaabante di def ay affaire yu tax sa deret di circuler. Jigéen ñag ñu si bëri loolu lay problème bi, du ñu sport, du ñu Nanguñ dox di waaxu.
Surtout jigéen ñi.
Ba pare bu ñu nekk ci kër yi, ñu si bëri léegi dañu lépp dañu day ñu koy def.
Mi ngi noonu.
Lekk yi ñuy commandé, ñuy livré. Maanaam amatul jigéen ñu si bëri nag ci kër yi, amut ñu si bëri ñi xaw a jekku tuuti. Ñu si bëri amatuñ activité.
Activité, waaw.
Def ci kër yi.
Dañuy tamit surveiller, comme li nga waxoon sànq, suivi médical. Ñi am tension nañuy surveiller seen tension.
Si si si.
Ñi am diabète nañuy surveiller seen diabète. Ñi am yenn maladies yi nañ ko surveiller. Comprendre, donc loolu mooy activités yi nga xamante ni nit ki Di yëngu.
Di yëngu daal. Farata la si.
Waaw, donc loolu mooy loolu, l'essentiel bi loolu la.
Di yëngatu.
Waaw, donc l'essentiel bi mooy loolu.
Parce que booy def sport, deret bi du mën a way. Graisse gi tam day seey.
Day seey.
Kon doo tooy, dootuñu fat. Très bien.
Te boo xoolee Pape, boo xoolee ci koñ bi nga dëkk wala beneen koñ wala benn paa boo xam da ngay gis ñaari paa yoo xam ne kii bu ñu la waxoon âge am ak kii doo ko gëm.
Waaw.
Parce que da ngay gis ko xam ne day def sport, mais bu ñu la waxoon âge am, da nga naan kii jeune la. Exemple day maanaam bu fekkee am na 70 ans, da nga koy jox ay 60 ans, 65 ans.
Ay jaabante fu mu toll mi ngi dugg ak génn.
Waaw, doo ko teg yenn mag yi. Mais soit boo xoolee ñooñu day ñoo xam ni ñu ngi sport proprement, di entraîner, wala boog ñi ngi def ay activité physique, di dox, di dem, di ñëw, da doon jox yenn âge yi. Waaye ñi nga xam ne si ni dañuy toog rek nag moom, dañuy gaaw màgget ba.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Paa yi ñu teg benn place.
Waaw kay.
Ñaare ñooy gën a gaaw a màgget.
Màgget.
Gën a gaaw a kii, c'est vrai.
Noonu donc noonu lay demee.
Kon loolu leer na nañu, macha Allah, professeur. Kon ñu ngi la si remercier bu baax ci leeral yi, parce que yi dafa am solo nit ñi ñu xam baax a baax.
di ko xam Effectivement.
Parce que xam mooy tax nga mën a moytu. Loo xamul doo ko ragal daal.
Doo ko ragal, waaw.
Li ñu doon wax ci gaynde ga rek, xale bi ñëw toog di raay gaynde gi. Kenn rek di ko ne ko nag maa xamul, mais sa papa moom xam na ko.
Xam na.
Xam bu doon papa ji du ñëw di ko raay. Mais xale la, xamul si dara. Mooy loolu, feebar yi yëpp tam boo ci xamul rek doo ko moytu.
Doo ko moytu, waaw.
Boo xam garaawaayam, xam niñ koy moytoo, léegi day yomb nga mucc si. Kon ñu ngi lay remercier bu baax, di la nga ñaanal Yàlla yokk xam-xam bi.
Merci.
Di la bàyyi bu fekkee am na loo bëgg a tëje vidéo bi, nga sànni ko ci ñu tëje ko.
Waaw, léegi bu ko defee ñi nga xamante ni dañuy am genre feebar yooyu, wala boog ñu bëgg ko di moytu, donc di naan ay thé baax na ci. Di naan yenn tisane yi, lu mel ni naanaa.
Naanaa, waaw.
Di am naanaa di ko def infusion. Waxuñu nag nga di ko suukar rek yu demee noonu. Maanaam def ko infusion rek naan ko noonu, da ciy baax. Wala lu mel ni ngun-ngun.
Dëgg la.
Yooyu ma baax na ci, da ciy jàppale doomu aadama bu baax. Mais boo koy naan nag doo ko suukar. Da nga koy def infusion, da ngay baxal ndox rek sotti ci. Bàyyi ko ba mu sedd nga koy naan. Donc yooyu dina ci jàppale doomu aadama daal, incha Allah.
Macha Allah.
Merci.
Am na solo, jërëjëf. Kon ñu ngi jox rendez-vous ñi ñuy suivre vidéo bii ñëw, nga xam dinañ waxtaane njëriñu xobi new.
New.
Waxtaane woon nañ new. Mais bii nag xob yi la ñuy bëgg xam lan mooy njëriñ garabu new, xob yi.
Xob yi. Incha Allah.
Incha Allah rabbi, jërëjëf.
Merci, jërëjëf.